إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa Keppaango salaatu ala nabi numéro 1, numéro 2, numéro 3 ak numéro 4. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan sunu waajur soxna Dikke Guèye di waajur ci sëriñ Birima, sunu borom dolli ko njëggal, dolli ko yërmaande, dolli ko xéwal. Ginnaaw loolu ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen rek ci li ñu nekkoon ci mooy lenn ci njëriñal salaatu ala nabi. Jataay bi weesu wax nañ leen ne julli ci Yonent bi day far bakkaar, day sellal jëf, day tax ñu yëkkati say daraja, day tax ñu jégal say bakkaar, day tax ñu di la sàkkul njëggal, day tax am yool bu mel ne jabal Uhud, day tax ñu fegal la lépp la yitteel àddina ak alaxira, day far say ñaawteef mu ëpp doole goreel ab jaam. Julli ci Yonent bi day tax a mucc ci mboolem tiitaange yi, day tax bu yemal xiyaamee nga am ram mukk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te mu doon sa seere. Boo sàlloo julli ci Yonent bi da ngay am ngërëmal sun boroom ak yërmandeem, mucc ci merom sun boroom. Day tax bu ëllëgee yowmal xiyaam ker amul, yow mi daan julli ci Yonent bi nga kero ci ron aras. Day taxit nga naan bis penc ba mar ma matalee ñëpp mar, day tax nga naan ca mbalkam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te Yonent bi nee na bu yemal xiyaamee dana am ñu rot ci foofa ca mbalkama, maa ngi leen di xàmmee baril gëñ daan baril la ñuy julli ci man. Kuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bu ñuy peese say jëf, sa jëf yu baax yi mooy ëpp. Julli ci Yonent bi boo ko sàlloo day tax ñu goreel la ci sawara. Booy julli ci Yonent bi, booy jéggi siraat da ngay mel ne melax. Képp ku sàlloo di julli ci Yonent bi da nga gis sa kër àjjana lu njëkk ngay faatu. Ku la ëpp lu muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo lay ëpp ay soxna ca àjjana, moo lay gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ëpp doole 40 xare wala 20 xare yoo xam ne da ngay 20 xare tiyaabaam julli ci Yonent bi moo ko ëpp doole. Ba tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxa am barke, barke boobu sar law ba ci say sëtaat, ba ci say sët sëtaat, day tax am fajug aajo moom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey daa bokk ci jëf yi gënal sun boroom, te boo koy jëf yaa ngi koy jëfandikoo ak Yàlla, yaa ngi koy jëfandikoo ak sun boroom ak malaaka yi. Kii bari luy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola dafay tegtale ne kii mi ngi bokk ci ahlu sunna. Ku bokkul ci ahlu sunna mënoo bari julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te feeg li feeg yaa ngi julli ci Yonent bi, sun boroom mi ngi julli ci yow, malaaka yi ñu ngi julli ci yow. Julli ci Yonent bi day dàq ñàkk, julli ci Yonent bi day dàq dund gu naqari. Ku la ëpp lu muy julli ci Yonent bi bu yowmal xiyaamee moo lay gën a yey ci Yonent bi. Yow mi julli ci Yonent bi, sunu borom day ramm, Yonent bi day ramm say ñaari waajur, say waajur. Ba tey it boo ko jullee, boo jullee ci Yonent bi, tiyaaba jooju nga jox ko nit kooku, tiyaaba jooju day àgg ci moom. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la ci nga defal ko nit ku faatu. Dafa am doole lool ci nit ku faatu. Ay riwaaya ak ay nettali yu bare bare ñëw na ci. Am na ci yooyu sëñ bi indi na ko ca Majmahun Nurayni. Waaw, ci Majmahun Nurayni kenn julli rek sun borom xett la ci armeel yoo xam ne lu mat 60,000 nit Ña ngi fa woon ci genn julli guñ julli ci yonent bi. Kon loola boo ko joxee kenn nit, tiyaaba ñu nu mu war a toll. Kon ñi am way dawlu nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di leen jox yool bi. Julli ci yonent bi day tax a jege Yàlla, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day taxe jege yonent bi. Am nañu ci baril julli ci yonent bi, ci lañ demee ba sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am maqaamam sax di gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Ndax julli ci yonent bi dalay fóot ba nga set wecc. Bu la fóotee ba nga set wecc, tàqale laag mboolem jikko yu ñaaw yi, jikko yu bon yi. Bu la tàqaleeg yooyu ba noppi nag, ràng la mboolem jikko yu baax yi, leeral sa xol. Bu yàggee nag, sa xol naafeq génn ca, sa xol tër génn ca. Bu ko defee rek, xol ki, xolu nit ki bu laabee nag, lu mu ci teg rek àgg nag ci jàkkaarloog nag wala kóot. Waaw, ba àgg ci sax mën a gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Ñi bari li ñuy julli ci yonent bi, ñoom xam nañ ca dara. Waaw, bari nañu julli ci yonent bi moo leen may ñu gis yonent bi ci lu dul ay nelaw, waxanteeg moom. Julli ci yonent bi leer la ñeel borom ci bàmmeel. Ku daan julli ci yonent bi, bu duggee ci bàmmeel, bàmmeelam day leer, dafa gis dara lu mu naq, lu ko naqare wala lu ko soof. Bu yemal xiyaamee tamit day tax moom itam sa xar kanam leer moom. Te nag julli ci yonent bi, taqoo ko, sàlloo ko, ab naafeq munu ko. Julli ci yonent bi boo ko bareelee, am na ci lim boo xam ne boo ca àggee da ngay gént yonent bi lu bari. Sëriñ Sam Bay radiyallahu taala anhu, sun borom Yàlla na ko gërëm te doolu ko yërmaane, daana wax ne ko soxal julli ci yonent bi bis bu jot 10 yoon, 10,000 yoon, bis bu jot 10,000 yoon, da nga dem ba di bari looy gént yonent bi lool. Waaye boo ko soxalee 100,000 yoon par bis, da nga dem ba àgg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul ay nelaw. Kon daal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay ngëneel képp moo ci nekk. Moo tax benn waay wax na ci ay waay ne boo réeree te bëgg a gindeeku, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. In sihta min bahri dalalati tahtadi, salli ala alhaadi albashiri muhammadi. Yaa faw sa man salla alayhi fa innahu yaxwi l amaani bi naimi sarmadi. Yéem naa texe kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku de xéewal gu dappet gu sax lam ci mébét da koy am. Nee na yaa xawmana sallu alayhi fa tasfiru bil bisri wal haysil haniyil arxadi. E yéen sama nit, julli leen ci yonent bi. Bu ngeen dee julli ci yonent bi, da ngeen am bonheur, da ngeen am bégte, da ngeen am dund gu neex, dund gu na dund ko dund koo xam ni dunduk naataange la. Nee na dee leen julli ci yonent bi tey yëkkati seen baat ci julli ci yonent bi, kon ñu jéggal leen seen bàkkaar tey njëkk ëllëg. Sallu alayhi warfa'u aswaatakum yuxfar lakum min yawmikum xablal xaddi. Waaw, wa yuxassakum Rabbul anaam bi fadlihi bi afaadil jannaati yawmal mawhidi. Waaw, bu ngeen dee julli ci yonent bi de, sun boroom ci ngëneelam dana leen jox àjjana yee gën, àjjana yee gën a kawe, te mooy jannatul firdawsi. Am na ko wax ne alaa alaa ayyuha raajid almasubata wal ajra wa takfir tanbin salifin asxala sahara, alayka bi iksaari salaati muwaasiban ala ahmadil haadi shafihil wara tura. Yow mi yaakaar am tiyaaba, yow mi yaakaar am yool, yow mi yaakaar bàkkaar yu diis yi nga gàddu sun borom jéggal la ko, soo bëggee yépp na nga baril looy julli ci yonent bi te sàlloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faqad saxa anna Allaha jalla jalaaluhu yusalli ala man qaalaha marratan xasra. Wér na ne ñëw na ci hadis, rot na ci hadis, ñu ne ku julli ci yonent bi benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Waaw, kon yépp ay ab yaat la yoo xam ne day wax ci ngëneel ak njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ko ne xubbu rasuli ala al anaami faridatun jubilu ala xubbi rasuli al akrami, inna salaata ala nabii wasila fiha najaatu li kulli abdin muslimin.
Sallu ala alqamari almuniri fa innahu yajlu salaama anil fuaadi almuslimi. Allahu akbar. Nee na bëgg yonent bi daal farata la ci mbindeef yi. Waaw, am na ci mbindeef yi ñoo xam ne moom dañ leen a bind ci bëgg yonent bi, mënuñoo def loolu bëgg yonent bi. Waaw, daal ne julli ci yonent bi nag, képp ku bëgg a mucc, nee na moyen la, kiirkaraan la ngir mucc ñeel bépp jaamu bi Yàlla bu di jullit. Julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonent bi day dàq ak lëndëm ci ab xol. Ku bëgg sab xol leer naññi, del julli ci yonent bi. Te xol bu leeree nag day mel ne seetu. Xol dafa jàkkaarloog almalakoot, dafa jàkkaarloog hadratu rabbaniya. Waaw, léeg-léeg nag xol bi tilim mooy tax doo mën a gis ci seetu bi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay leeral xol. Te xam ngeen ne xol ab seetu la. Seetu nag bu leeree set wecc rek dana mën a capter yeneen image. Xolub doomu aadama dafa jàkkaarloog almalakoot. Bu xol ba setee rek day mel ne seetu, day mën a gis la nekk ca malakoot. Kon julli ci yonent bi day setal xol, day laabal xol. Am na ko ne ama salaatu ala nabi fasiratun mahmudatun tumha bihal athaamu wa biha yanaalu lmaru xizza safahatin yasda biha al ihsaasu wal ikraamu. Kun lissalaati ala nabi mulaasiman fa salaatuhu laka jannatun wa salaam. Nee na julli ci yonent bi daal sàlloo ko, loolu lu ñu sant la. Te kat sàlloo julli ci yonent bi day tax ñu far say bàkkaar. Ci la nit ki di amee tedd nga ak ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sàllool sa xol julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi, moo lay ëpp lu ñu koy tudd ci yonent bi. Ndax Yàlla am nay malaaka yu wër saa yu nit julli ci yonent bi, ñu ne Yàlla, ñu ne yonent bi diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Am na ku ne yow mi def bàkkaar tërëf, yow mi yaakaar jege Yàlla ak ajjana, sàllool julli ci yonent bi waxtu wu ne. Soo ko defee Yàlla jégal say bàkkaar, jox la ajjana nga jege Yàlla. Waaw, nee na boo amee ay problème ak ay njàqare, am stress, del julli ci yonent bi. Waaw, lu bàkkaar rëy rëy del julli ci yonent bi, suñu borom jégal la ko. Waaw, te it ku bëgg sag ñaan nangu, sag ñaan de ko tàmbale julli ci yonent bi, di ko tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ku ne ida amalta min mawlaaka xurba fa jaddid dikra xayril anbiya wa salli alayhi awwala kulli xawlin wa axirihi bi subhin wal masa. Soo bëggee jege Yàlla daal, nee na del bari looy tudd yonent bi, di julli ci moom ci njëlbeenu wax gu june ak mujjantal wax gu ne, suba ngoon. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, njariñ kese la, ngëneel kese la, day defar nit ki ba tàqale ko jikko yu bon yëpp. Fi mu toll ni kuy gaaw a mer, di gaaw a gis sa bopp, lu ñu la wax rek nga gaaw a gis sa bopp, bu sàlloo julli ci yonent bi rek léegi loola dañ. Ñi xam julli ci yonent bi moom xam nañ ko. Daana bari wax joo xam ne wax jooj buñ la ko waxee nga gis sa bopp mer, te boo sàlloo julli ci yonent bi dañ la koy wax nga ree noppi, du doon dara ci yow. Day dindi rëy ci nit, day dindi iñaan ci nit, day dindi gaaw a mer ci nit, gaaw a gis sa bopp da koy dindi ci nit, day tax nit ki woyof, dara du rëy fi sa bët, borom alal ak dara du rëy fi sa bët. Kon julli ci yonent bi Yàlla la ca nekk ci ay ngëneel mu ne fu ko wax, mu ne fu ko takk, doy na sëkk rek ci ngëneel. Saa yoo julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon, te genn julli Yàlla doy na sëkk doomu aadama bi, doy na sëkk doomu aadama bi, malaaka yi julli ci yow. Doy na sëkk ne saa yoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne sa tur moom yonent bi dégg na ko, te kenn ku ne bëgg nga sa tur ñu di ko tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ci boolee nag sëlmal ci moom, moom yonent bi dañu koy delloo ruuxam mu fay la nuyoo boobu.
Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci seenu yëngatu, ci seenu dal, seen làmmiñ, seen cër, seen xol, seen ruux, lépp ñuy julli ci yonent bi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne sax bu ñu faatoo ba nekk ci seen biir bàmmeel dañuy julli ci yonent bi. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.